Ci Zik FM di journalu faits divers yi.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, Tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Tës di ay faits divers yu ngeen di nettalil seen bopp, yéen ñi suñuy auditeur.
Tës ak Ahmed Aïdara.
Man way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man way naa laay, yow de wetal nga ma. Man way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man way naa laay, yow de wetal nga ma.
Tës.
Yow la min, yow la xam.
Ci Zik FM.
Yow la mën a digaaleel, yow la min, yow la xam. Yow la mën a waxtaanal, yow la min, yow la xam. Yow la mën a digaale ja. Yow la min, yow la xam. Yow la mën a digaaleel, yow la min, yow la xam. Yow la mën a waxtaanal. Ma ne Moustapha Diagne. Yow jàmbaar nga woon si ngoon gi. Ni Moustapha Diagne. Yow jàmbaar nga woon si ngoon gi.
Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ala ci loo ne?
Maa ngi sant Yàlla baax a baax a baax laaj.
Ah, noonu la. Waa kii du Lukaku.
Xamoon naa ni final ba comme am na démb.
Sa deuxième équipe ba sax dañ koo gañewaat.
Tey foog nga may ma Lukaku.
Angleterre la doon supporté.
Ah waay.
Man de Italie ak Argentine laa doon supporté.
Man de Angleterre, wax dëgg Yàlla laa ko yéene woon.
Angleterre. Waa baax na.
Vraiment.
Taxul la squadra azzurra.
Yéene woon naa leen ko de.
Waaw, d'accord. Am nga ci beneen Taxul nga gagné.
Au moins ñu ñam ko nag.
Ak man de.
Au moins ñu mën yëkkati Ndeysaan.
Alaaj kooku yéene.
Man Argentine, Italie.
Ah, man Argentine moom laa faral.
Man kay final bi moom ni mu demee noonu noonu la baaxee ci man.
Waaw, mooy man de vraiment.
Pourtant man Italie mooy sama équipe nag.
Non, baax na.
Mais dama ko yéene woon kee.
Non, déedéet, kon du sa Kon du sa équipe.
Au moins mu soulever coupe.
Kon du sa équipe, bàyyil noonu kon mu sedd.
Wallaay.
Kon du sa équipe.
Sama équipe la sax de.
Ah.
Sama équipe la sax de.
Non, kon du sa équipe, bàyyil noonu rek. Bàyyil noonu mu sedd. Alaaji.
Waaw.
Waaw, ci loo nee nag.
Nañ nekk nii di.
Nañ ñu baal ci tardement bi tuuti de. Ay problème mu. Ba nga bangee machine.
Waaw.
Mbirum technique. Voilà. Affaire machine daal. Waaw, moo indi tardement bi. Li mairie naan tardement bi. Tuuti. Ak ba nga bangee gi.
Bangi bangi.
Tardation bi.
Ah. Ala ci loo ne nag.
Tardation.
Sant Yàlla baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw père, yow ci loo ne?
Kan man?
Yow kat saa boo xëyee laaj réew mi ci luñ ne, laaj ñun ñi ci luñ ne, te kenn du la laaj ci loo ne.
Man de li ma Man de maa nga ca.
Tey moom dama lay laaj ci loo ne.
Tey taa Bàyyi ni di ko laaj fu mu nekkoon.
Ci lan?
Waaw, man daal.
Non, ci lu mu nekk, mbaa weekendam neex na, mbaa lépp jàmm.
Waaw, man de xam nga ni man moom sama weekend moom man suñ tund wa duma fa génn. Man daal suñu diggante penkook soowu ji daal. Bët gànnaar rek laay ne di lambar lambari di wër.
Fayal droit d'auteur.
Waaw, loolu daal laa fa nekkee. Waaw. Loolu daal laa nekkee man géejawaay.
Nee na këmm faf.
Di wër rek, di wër, di wër rek, di wër daal laa fa nekkee man. Waaw.
Dégg nga loolu alaaji? Alaaji naka fële nag?
Campement.
Waaw.
Neexoon na de. Neexoon na de.
Ah baax na.
Neexoon na de. Dem kii noonu rek.
Gëj naa
Tëdd noppaliku. Man ko dem tëdd noppaliku noonu rek. Man ko la doon seen naka si néew sax faf seen natul nag.
Moo tax ma ne ko nee na këmm de.
Nee na këmm nag. Sumeer. Nee na këmmax nag. Voilà. El Hadj Samb Diarra Sey nee na dafa réerle benn permis italien ak carte code fiscal ak ñaari carte ak ñaari carte crédit italien, carte d'identité bu Sénégal. Képp koo xam ne nag gis na ko ak xaalis na nga woote ci 78 109 19 52. Voilà numéro yi ñuy joxe nag, yéen ñi ko moom def leen attention balaa ñu leen a woo. Abdou Wade la wala waaw, nee na dafa for benn sac bu def xaalis 660 000 yaa gore ak ay pièces ak benn carte mémoire depuis mercredi 6 heures diggante buntu Pikine ak Castor. Waaw, képp koo xam ne nag réer la nga lu ni mel daal na nga woote ci 78 993 91 08. Waaw, yow tamit nag na nga def nag attention balaa gars yi di la woo naan la maa moom 650 000 yi fekk froisse daal di xideen. Waaw kay, waaye Xaadim Sekk moom nee na daa réer le benn mbuusu plastique la bu def nag ñaari pantalon ak benn chemise ak lan cheveux naturel. Ah bon, ci benn taxi. Waaw, képp koo xam ne gis na ko daal na woote ci 70 623 32 32. Voilà seen émission mag bi nag Expresso ak Expresso la Mantulaay.
Expresso.
Waaw kay, borom forfait buur yi nag. Dégg nga 700 francs rek. Nga daal di nag yónnee message internet woote ba doyal. Ak banaat.
Seen Wave.
Ak seen Wave bi nga xam ne toll ca bitim réew nag yónnee. Waaw seen Wave waaw doo fay.
Seen Wave doo fay.
Ah bon.
Nga nekk Italie, nga nekk Espagne, foo mënti nekk ci Europe.
Ah seen Wave daal.
Doo fay dara. Nga yónnee te doo fay dara. Am na yónnee yoo xam ne sax njëkk bi dañ lay may sax ay bonus, ay 5 euros 5 euros.
Waaye loolu moom neex na di.
Neex na di.
Mamadou Ba dafa réer boobu léegi 6 fan fii miig. Waaw, ñu bari nag nee nañ gis nañ ko booru marché jeudi ak croisement Dial Mbaye. Waaw, waaye daal xam naa ni ay mbokkam daal ngir ñu gis ko daal jafe-jafe la. Képp koo xam ne nag fi mu nekk nii koo gis na nga ko yóbbu ci chef de quartier bu fii miig wala nga woote ci 77 449 23 66. Voilà léegi Sumer kii Ahmed Sarr ñu naan ko Boy Ndiaye dañoo sàcc taxi am. Waaw.
Ah.
Marque Toyota Carina 2 DK 69 78 AH. Fële ca Asalem marché Ngelaw. Depuis le 18 juin ba léegi kii léegi mu am weer sax. Ku gis oto bi daal nga woote ci 77 421 72 32. Moussa Diop moom daa fàtte téléphone portable am marque iPhone X la bu ñuul ci benn taxi. Diggante Sacré-Cœur ak Parcelles Assainies unité 19. Ko gis na nga woote ci 77 440 59 78. Ibrahima Sow moom dafa fàtte benn passeport américain ci benn taxi ba muy jógee këram nag doon dem Institut Pasteur. Ku gis na nga woote ci 78 101 25 93. Voilà. Léegi alaaji. Ah léegi nag. Tës bu njëkk bi.
Waaw.
Balaa ñoo dem.
Bunkiling.
Balaa ñoo dem Bunkiling nañ jublu ci lii. En attendant suñuy jafe-jafe technique yi lijjanti ko.
Bunkiling.
Waaw, balaa ñoo dem Bunkiling nañ dem fële Libéria.
Waaw.
Waaw, diggante Libéria ak Nigéria ak Sénégal.
Ala tey génn nga fii.
Damaa génn réew mi yëpp laa génn, damaa sonn alaaji toogaay gi te ñemewoo tukki. Da ngay tukki fii léegi ñu tëjati frontière yi naan la corona, élection yi fekk la ci mbedd mi.
Wax dëgg de, bul dem de.
Non, déew ma déew ma de déew ma. Déew ma.
Xel mi nga ma ko woon.
Oh, Baba Diaw nee na ma sa visa 4 ans yi, ma ne ko.
Denc ko.
Wuyu ma, naa fi toog 2 at. Demuma.
Amoo soxla.
Puusuma, paasuma, yeblewuma, joxewuma sëri ca.
Amu soxla fenn.
Awma soxla fenn, ay yow joxewuma yóbbal. Génn ci réew mi ñu ne ko ràpp.
Waaw, ba amoon urgence nag.
Dew ma.
Demul.
Waaye feebar a gën a fort lépp.
Demul.
Yàlla tere na yegg si.
Ñu lay may jabar law ba pare.
Ja waay waay, na doon jabaru pël encore law be nga na doon pël.
Jabar law ba ca pare.
Dew ma.
Ëpp naa rek.
Baax na, baax nañu la.
Lii.
Non, law bi bismillah law be laay ala dew ma.
Demoo, demoo, demoo.
Non, yooyu xeetu piège la.
Demoo.
Yow da ngay fo.
Ay.
Am na actualité yu bëree bëree bëri ñi ngi jib fi mu nekk nii. Ci yoo xamante ne alaaj Dara tourné bopp nit ñi dong ci faratay réew mi la.
Dalaa ump. Yàlla xam na da nga di gone rek.
Faratay réew mi nga naan ma ay jabar, ay jabar la fan dew ma.
Doo dem.
Ay
Jabaru Maabo ca Londres.
Da nga di waaw, man mën naa dem.
Ah, boobu hésité nga, hésité nga, hésité nga, hésité nga, hésité nga.
Man muy ma man jabaru pël ca États-Unis moom ma dem. Nañu tëj.
Doo ñëwaat.
Nañu tëj frontière bi.
Yow nga ne jabaru Maabo ca Londres.
Booleel maa boog Londres ak Paris, France ak pël ak naar, tubaab ak portugais.
Yow nga ni demoo.
Man laay sa baay demul waay yow. Xanaa xamoon sama dem ci
Waa léegi jabaru pël ca Venise.
Sama dem ci région yi sax léegi mu dakk.
Ah. Da nga nar a dem Bounkiling léegi.
Gis nga Brioche Dorée bii ne fii ci Géejawaay fii. Brioche Dorée bi. Alaaj, Brioche Dorée boobu nekk Géejawaay. Xam nga bu fekkee rek dugg nga Pikine. Bientôt dootuma ko traversé.
Kon dootoo xeesi.
Du
Wala tous à domicile.
Tous à domicile.
Waaw.
Chimère di synchro.
Xam nga rond point case ba.
Waaw.
Fa la Géejawaay tàmbalee. Songu na le dugg première tranche bi. Gis nga rond point case ba dootul yàggati dara. Waa rond point case ba dootul ma teg bët.
Ah.
Eh, ñi ma bëgg a nuyu bu yeboo ñu gaaw ñëw nuyu ma.
Yow kon ka foo de naroo tukkeeti de.
Géejawaay laa dul génnati.
Mais di nga dem AIBD quand même.
Demuma AIBD, lu ma fay defi te du pour avion la. Waaye Allah jéem a bañ.
Waaw, mën a wax na da ngay dem sa passeport bi nag fii yéeg janvier doo génn dëkk bi.
Yéen ndekete, yéen ndekete, yéen ndeke li ma nekk ak yéen yëpp. Yéen ndeke yéen.
Waaw, mën ngaa muñe noonu tukki.
Sama toroxtaange ndekete yéen ngeen yàkkamte. Yéen simil naa leen sàppo tey.
Mbaa dugg
Waa tukki ma ngeen ne dinaa tukki.
Sama xarit bi defam lay invité.
Dugg avion sax di bëggoo.
Sama xarit bi da koo mës a invité ci àdduna, dem nga fekk ko.
Avion sax dafa am ñaari risque. Dem ñu tëj frontière yéen ci avion moom saay bu alaaji tiite saay bu nekkee ci.
Yàllaa fi ne.
Wuy ma foofu moom yàlla la. Xoolal dañuy caaxaanee borom bi toog ci avion bokk ci. Barki wi ni Alaaji nga ne nii palanteer ba yër gisoo lu dul ay niir.
Sama ndey.
Nga téenal say bët ca kaw naan da ngay ne alaaji seenoo lu dul i niir.
Non.
Mu leer na la fii borom bi rek la teg loxo.
Yàlla boobu tax ndollu ci suuf xool seen dëkk yi mel ni.
Subhaanallah.
Ak kees.
Waaye léegi invitation yi may jot nii nag.
Comme ay keesu comme ay nañu ko Décliner ñëpp.
Ma décliné leen. Déedéet.
Ma bañ lañu.
Mukk. Mukk.
Ñii gis nga ñii.
Mukk.
Xaw ma góor xaw ma jigéen.
Mukk, ay jigéen.
Mais dañ may bëgg-bëgg lu mais ndekete bëggoo leen.
Mukk. Mukk, mukk.
Ay yow troisième vague nga naan ma kay tukki.
Mukk.
Man alaaji déw ma. Wuyu ma yéenu jiw ma tànk tubbiwu ma tànk déw ma fen non. Benn destination laa am.
Ah.
Mooy Zik FM te léegi mu dakk.
Takk.
Non.
Alaaj ndax lan tamit. Xanaa troisième vague bee tax.
Non, yow kon yow daal yee ko gis nga Nations Unies gee may jaar ne.
Waaw.
Nations Unies gee.
Waaw.
Moo ko génnee bu dugg Cambérène 1 laal Cambérène 2 alaaji.
Waaw.
Léegi mu dakk. Bu ma changé yoon saa jël kaas ba.
Ma ne la.
Wala autoroute.
Alaaji nag.
Autoroute ah.
Daa mel nag ay war a ngi bëgg a dugg si nag de.
Sama tànk ci CM Canada bi ñuy génnee pour laal autoroute bi.
Waaw.
Léegi mu jeex.
Mbay taak su kay de neen la lay xaar pare xamoo ko.
Jéemuma ko.
Lii la mbay taak su kay wax.
Léegi xoolal nee ko sama papa nee na jéemul xam la koy xaar Paris balaa alaaji.
Lijjantiwu ko.
Ba wuyu ma balaa.
Seetaan dina këf.
Mu yàq sam xel.
Waaw, balaa mu yàq sama xel li ma gëm.
C'est que mbay taak su kay boo déggoo lan ca teg sax di nga dem.
Bu mu ko ci teg de. Na ma dimbali. Na fexe te moom tamit na fexe ba bu ma seet.
Ndax Ndax wóolatoo ko.
Esteban Garak. Esteban Garak.
Waaw. Non. Et puis tontu bi moo spontané.
Ay woo.
Jiw bi moo spontané.
Alaaji damaa xam ji koy sànjiri. Lépp lu muy def du jaar yoon mais dana ko jaaral yoon. Je m'explique. Lu mu nar a def mu leer ko ni lii teguwul ci démocratie, teguwul ci charte, teguwul ci constitution, teguwul ci yoon. Alaaji mu légaliser ko.
Sanjiri nu mu sant?
Gay.
Ah ok.
Dana ko wutalub loi. Déglul de, dana ko wutalub loi. Wooteelu ko. Nga xam ne réew mi kenn du ñemee wax ne lii nekkul ci code de procédure, code pénal wala code de procédure pénale wala nekkul ci code de la presse wala nekkul ci code électoral wala nekkul ci code nangam saa am. Da ko cay dugal. Moo ko cay yokk.
Te du LL 31 baa ngi nii, alaaji, ak 32.
Waaw.
Soppi ko def ko 29 ak 30.
Ok.
Karim ak Xaaf fi mu nekk nii fan lañ mujjee?
Waaw.
Léegi ba yow nga ne yow doo génn réew mi yow.
Dew ma. Man maay dem mu ne mu tëj fii frontière yi, dootuma mën a ñëw. Ma Man dugg raam ba dugg biir Gàmbi, ñu tëj Baara, tëj Farafeñe.
Dañ laa may ay billet di.
Yàlla boo jël Émirats nag sama waaye bu avion bi décollé rek mu julli ñaari rakka sante ko Yàlla.
Ñaar lay julli.
Xul yaa ayyuhal kaafiruuna, xul wallaahu ahad lay jàng. Bu sëlmalee teg ci tabat ya daa.
Billaay bu ba jàng tabat ya daa gi laa def nii bay jekk ca daaneel li ma ñëwaat.
Tabat tabat bul ko tal.
Du ma ko def.
Tabat bul dellu si.
Xoolal.
Tabat toogal foofu élection yi passé.
Keroog ba ñuy dem Màkk man.
Waaw.
Pape Alé Niang déglu de.
Waaw.
Papa Ngagne Ndiaye.
Waaw.
Sidi Diop Soleil.
Waaw.
Ak Pape Abdoulaye Der.
Waaw.
Papa Ngagne Ndiaye, Ahmed Aïdara, Pape Alé Niang, Youssou Ndour nañu cim bilaay Màkk am na gan.
Waaw, am na gan.
Beneen waaye ni invitation buur bi lii de rax na te laaj na enquête de.
Boobu de amul aaju enquête la.
Li tax ñu buub leen yéen ñett ñi génne noo leen réew mi. Man génnewaat ma réew mi. Demuma. Waaye sama maam ma gën a jege ku ma woon instant bi umra alaaji dama naan naa xaar aju déwén.
Yow naroo
Yow di waaw alaaji ndeke sama doom ji nii la ma bañee.
Été baa ngay tëgg ca Rio de Janeiro.
Aha.
Rio de Janeiro.
Non, été baa ngi.
Été baa ngi fay tëgg.
Na ko xar.
Fépp.
Brésil.
Na wuy ma bàyyi naa leen ak seen defetu barki démb bi.
Non, du Brésil dong sax de yow kii.
Bàyyi naa leen ak seen defetu Argentine.
Demoo.
Non, été bi moom fi mu nekk nii moom.
Rio.
Rio ba de Janeiro.
Waaw.
Brésil.
Waaw.
Pour dem ci taatu géej gi di fecc ay samba.
Ay foofu de ma ngay
Ah alaaj nag Zamba nag mooy yëf yi nag de. Zamba yëf la de. Daf may fàttali Kankoor. Dëgg dëgg.
Alaaji tey laa xam ne dama nekk ak yéen mais ndekete. Yéen ndekete.
Ba papa yow daal demoo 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 daal yow demoo daal demoo.
Ndam lii di yoon.
Ah.
Am na ñu ne ci kër gi yéene wuñ ma ko.
Ëpp naa
Yow daal ba demoo daal.
Non non non, man kay fi mu ne nii alaaji. Man kay.
Ëpp naa wax de.
Si.
Sañi Sañi day woote ni eh.
Ay wallaay talaay yow alaaji yow da ngaa comprendre sax yow comprendre man nag jógee nii.
Kuy jóge?
Sanjirige.
Waa léegi yow demal pour 2 semaines rek. Buñ tabaskee pare nga dem.
Waaye dégg
Balaa fin du mois nga ñëwaat incha allah.
Troisième mandat na doon neuf mandat dew ma.
Yaa bañ.
Grand prix du chef de l'état lan 2021 lan reporter lan cheval Aminou Ouma Omar Bao Junior demuma.
Yow am nga visa. Yow jox nañ la ay billet ne la génnal nga dem fu la neex ci àddina nga ne demoo.
Alaaj ka dama gars yi seet sama benn waaye mën lay jaxate mu ngi États-Unis.
Dew ma.
Mu ngi kii mu ngi France.
Billaay dew ma. Billaay alaaj wuy ma alaaj.
Ah.
Na ma may ñeenti oto ak 10 xar pour ma tabaski 10 xar yëpp.
May la li nga gën a bëgg xar ak oto.
Tabaski bi ko desee 10 fan mu ne la chaque jour ak xar ba keroog tabaski.
Bëggoo.
Nga ñëw fari am fi 2 jours.
Doo dem.
Demuma.
Doo dem gëm naa ko.
Non non.
Ku la may xar ak oto nga ne demoo rek doo dem.
Ak man nag ni ma mel ci xar ak oto.
Ah.
Alaaji wuy ma.
Mbote.
Demuma. Lii daal.
Pare naa ci wax ji.
Waaw lii daal.
Mais mën nga dem Mali quand même. C'est pas méchant Mali moom pose wu problème.
Wuy ma jéeg bu bëgg a ñibbi rek na ne ma séeri kaa ñu tukki.
Ah oui.
Waaw loolu moom maa koy wax fii en direct ñëpp di ma dégg te ku bëgg sama diggante ak yow yàqu.
Yow chéri lan lay wooy wala bébé.
Say bébé wu bàyyi de ngay tudd ci rajo.
Non, Mantulaay nag moo paree di ko dëgg.
Ah te su tey bi bàyyi ko.
Non, Mantulaay nag moo yare
Yaay dina wax ba wax ci rajo bii loo xamante ni.
Ah moo fi wax léegi chéri kaay tukki te ma dem këram dégg leneen.
Ah léegi te su tey bi alaaji nañ dem Libéria. C'est que xam nga tukki bi tamit moo indi tey coow li yëpp. Guerre ba am ca Libéria.
Waaw.
Demoo fenn. Bilaay waa géej waaye toog leen rek ngeen muñ.
Di nga dem de.
Yaay sàlli naa seeni bët waaye danaa gën a.
Di nga dem de.
Dootul yàggati dara.
Di nga dem de.
Pikine googu ñu frontière ak Caaroy sax dootuma fa dem yéen toog leen rek.
Di nga dem de.
Toog leen rek noppi. Jidda Caaroy kaw googu dox suñu diggante tali boobu dooy nekk buntu kër Malick Gakou. Bientôt dootuma jéggi tali bi yéen toog leen rek.
Waaye lii mënuma koo nangu waay.
France ak ay Mali. Naan may wax alaaji naan Mali c'est pas méchant Mali ak la fa xew ne.
Xanaa man di nga ma seet si.
Man maay dem seeti Mali génne ñu ne dama faa wax lii ak lii soldaar yi ni ma kirtipit.
Waaw xanaa man di nga ma seet si.
Fan.
Cambérène.
Non temps yi waaw temps yi moom mun naa fa ñëw.
Tëju bu jotee.
Mais bu tabaski gi passé sax nag.
Non tabaski bi kay bu passé am na nu muy demee dootuma génn xam nga tabaski jamonoy lijjanti la.
Foog nga génn tës tës.
Bu lijjanti gi jeexee. Mantulaay, yow xamoo li ma nar. Billaay wallaay talaay.
Tëju daal, tëju.
Dañoo nekkul ci yooyu. Ay mburoog soow, Gloria ak suukar. Eh, ma jox la benn info.
Waaw.
Gis nga Sanjiri.
Waaw. Sanjiri mooy kan?
Gay.
Ok, waaw.
Keroog ca conseil des ministres, laaj ma lan la wax ministre yi.
Waaw.
Barke alxuraan laa la génneel de.
Waaw.
Maa ngi wax Gloria gi, nit ñi di ree.
Waaw.
Waaye lay suukar mburoog soow ak Gloria gi, suukar sa.
Waaw.
Dootul yàggati te ku kii la, une personne insoupçonnée.
Ah.
Koo xam ne kenn xalaatul kan la, gars yi xàqataay ree noonu. Mu ne ok.
Ah.
Revenons à nos moutons. Ñu continuer. Mu ne leen Gloria laa wax, gars yi di ree.
Man Sanjiri.
Waaye lay suukar mburoog soow ak Gloria ba, suukar si.
Man Sanjiri ma ko.
Mi ngi dikk te yàggatul. Te koo xam ne kenn xalaatul
Diversion aussi. Est diversion aussi.
Ban diversion fan?
Bu doon def diversion kay, ci biti la koy defee, ci meeting ya.
Waaw yow.
Ak ndaje ya. Waaye Tëju ci seen soos.
Baax na.
Déggal kii naan ma métti ko dugg xalwa.
Li kay ñu dugg xalwa sax def ñu ko.
Xel kay, xel sa xalaatane.
Ah, alaaji.
Ah.
Alaaji.
Sama tante Marème Niang, maa ngi lay nuyu, chéri Papa Talla Mbaye.
Léegi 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 daal sama génn bi gën a
Yaayu Ahmed Alaaji ak Ibu.
Kër ga ak dem géej. Kër ga am dem Non, sa sango.
Géej gi sax bu sangu de. Ooy.
Xam nga man léegi nan laay sangoo?
Boobu.
Wuy ma. Buñ ne ma sangul géej.
Boobu bon nag.
Tamaate yi mag yi laay yóbbaale.
Moom dematul géej.
As wuy ma. Xoolal bu vague ne bër ca tët tët ba ñëw suufu samay tànk. Ma ne ca cas. Xëppoo vague ba dellu, ma taxaw xaaraat. Bu beneen ñëwee.
Voilà.
Ma ne nii.
Piscine sax del seetlu piscine yi ngay
Non, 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 même piscine sax bu ma demee, xam nga day am yu mag ak yu ndaw. Barki démb ndangaan sàmm.
Wallaahi.
Piscine gone yi laa dem dugg.
Ok.
Mu leer ma ne àdduna du yàgg ba ma lab. Même bu ma tëddee sax maay féete ndox mi kaw. Waxoon bi balaa ma toog wala ma taxaw, samay doom di sangu nii, may sangu nii. Waaw kay, du ma ko def.
Sol lan?
Kilot rek. Kilot rek, kilot laa may rek. Ak sama njaboot gi lu ma neex sol.
Sangool piscine, sangoo piscine bu xóot de.
Moo ko def, laajal Omar Ndiaye rek ba ñu demee ndangaan sàmm. Daaw. Lap gu gaaw goo xam ni moom Mohamed Diaw mii caméraman ci biir kër gi. Mohamed Diaw mii lap na fi.
Bàyyi bàyyi sama doom yi.
Piscine. Waaw, yeggee ko jabar ji. Jabar ji ne ko piscine dootoo ci sangoo ko. Jabaram ji mu takk nii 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 lu yàggul dara.
Ku ko yegee yow?
Non, non, gars yi ma àndaloon. Ñoo ne ko sa waay buy àndateeg monsieur le maire na ngeen di wax, na nga koy bàyyi xel.
Waaw.
Mu foogoon ne piscine lépp a maase, fi mu taxaw noonu rek xuus rek continuer.
Naa def.
Da ci fay profondeur.
Miinu piscine.
Non, non, da ko tax. Ndax mu ko ne géej ga la xam, maa ngi moo bokk géej daal dëkk di.
Li fa na wax na urgence la. Hectare yooyu ngeen di joxe, tabax leen ci ab piscine municipale.
Ah, wax dëgg yàlla.
Piscine la.
Comme piscine.
Piscine municipale.
Piscine municipale.
Urgence la de.
Yow bàyyi ñoo municipal.
Moo tax
Ñii nekk fi nii seen mandat jeex na, li leen war moo ñu dem. Dagg nañu suñu filaawo yi, caxat-caxatee suñu suuf si, bëgguñoo gëmloo nañu askan wi leen tax a jóg. Dara taxu leen a jóg lu dul jël ko fas yéene koo campagne.
Ay waay.
Waaye nag waa tund woo moom ñi ngi noonu. Loolu laa wax démb croisement sam. Seen ëllëg moom seen loxo la ne. Yéenay
Kese kese kese.
La war nit ñi daal alaaji mooy lii ne fi baaxul na fi jóge.
Rek.
Waaye tamit buñ ne lii baaxul na fi jóge, benn nit mënu ko fa jële, yéen a leen fiy jële.
Wax leen dëgg gaa yi nii.
Yàgg fi jële de. Yéen.
Toog ba élection yi jot nga ànd ak Mansour Diop ba élection yi jot. Moussa Mbaye jóge fële ñëw, alaaji jox la 1000.
Ah.
Nga war Mansour ci 5 atu yàlla.
Ci junni boo xam ne yaa ko moom.
Junni boo xam ne benn yaa ko moom. Ñaar 5 ans 5000 francs. Waaw, loolu du at bu nekk nga 1000 francs.
Waaye nag.
At bu ne 200 la waa ji may.
Waaye nag yenn saa yi.
Na ku nekk xamee la nga jar rek dañ lay jënd.
Waaye nag.
Ngeen xamee ko noonu.
Yenn saa yi.
Li ma Lamine di wax, ngeen xamee ko noonu ma ne.
Yenn saa yi ñu nit ki du sax nit di wax.
Kenn nangu dara.
Nit warul ci wàllu politique de. Butéel bu nekk la mu def la saañ bay xeeñ.
Wallahi.
Dëgg la.
Waaw.
Barke Rasulullah.
Jar ngeen lu ne, jar ngeen dund bu ñoŋ.
Léeg-léeg deret comme ni nga ko
Jar ngeen xiif lekk.
La.
Léeg-léeg deret aussi da ciy kii de.
Jurut.
Am na ñoo xam ne loolu yëngalu leen alaaji.
Vraiment.
Déet.
Wuy ma, au contraire seen famille sax dañuy kontaan. Dañ naan lii nga wor. Sa wax waxet ji nga wax.
Daa baax. Daa baax.
Sa famille jàppal ne sa ndey fa mu tëdd tey wala sa baay fa mu tëdd kontaan na.
Olu.
Loolu lan moo ko gën a ñaaw? Sama benn goro dañoo ñëw naan ko ay waaw sa waay doo wax ak sa booy, mu ne sa waay kii ñun ñoo ko yar te APR la bokk de. Sama goro bu baax waa député la, ñoo ko yar.
Gis nga boo leen dof dofloo ba jéem ko fee wala nga ne ne xoolal, dana la wax loo xam ne luy tàkk te du fay. Sa njaboot dootuñ ko fàtte ba pare dem toog ca rajo ba ne diwoo ma woo démb. Man sax ñi may woo xëj na ci biti la ñuy ne. Waaye ñi ma dëkkal ci biir géej waaye ñu xam ma dëgg dëgg, amul kenn ku bokk ak Macky Sall ko fanweeri xel ak 18 xalaat ne Ahmed Aïdara mii nañ ko woo lii mu ne nii mu ba ko jéem a ñëw ci suñu mburoog soow. Boo ma ko waxee danaa la wax loo xamante ni nii boo ko yeggee sànjari ci boppam fa lay jaaree, du fi xaar 25 février 2024, day bàyyi. Non, yéen nii du yëfu sax gor. Cam léegi Libéria laa jëm de. Non, tës bi, astafurlaa, nekkul ne man maay dem, mais tës bi tey Libéria la alaaji. Guerre ba fa am, benn famille lumbu daal di tasaaroo.
Famille.
Waaw.
Mbaa du ay sénégalais?
Ah kay.
Ëpp naa wax.
Seen baay moom da cee jaare làqu, daa faatu.
Dañ ko rey.
Ah, en tout cas génn àdduna de. Te xale yi génne ñu ci guerre ba. Xale yi daw nañ dugg biir Nigéria ba teersee Sénégal.
Mais ban guerre moo am?
Yàgg na.
Bu mbaa du Samuel 2 ba?
Seen Seen coow la.
Yàgg na. Yàgg na.
Samuel 2 ba.
Seen yaay, non, coow ya fa mujj.
Nee na am na plus de 30 ans.
Samuel 2 ba la.
Yàgg na trop.
Dañ ko daggatee ci taliba.
Seen yaay alaaji.
Yàgg na.
Seen yaay nag.
Ah, président la woon.
Seen yaay nag moo fa des. Feebar tamit teg ca. Bëgg ñëw ñëw te ko. Waa ñin ana suñuy kilifa ya fa ne?
Foofu am nañu fa ambassade.
Lu ñu bëgg yëpp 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 yëpp. Ba am na seen benn frère boo xam ne sax.
Waaw.
Loolu da koo mujj traumatisé ba mu daw.
Daw.
Dem na. Ne may non, dafa dem te ñëwoon na fii nii sax Sénégal. Kooku Mamadou la tudd.
Illaahi.
Ba biig ba démb xale yi daw nañu dugg biir Nigéria, lijjanti nañ ba ñëw biir Sénégal.
Ndeysaan.
Seen yaay feebar na. Seen baay dee na. Waaw, mbir ma daal nam leen def doy na waar. Super, jox ñu booy bi.
Dafa nekk Libéria. Depuis temps guerre bi la ñu gëj a gisante. Depuis boobu ba léegi.
Ñaata at la?
Mot na plus de 30 ans, parce que depuis boobu ba léegi gisante ñu.
Sa yaay moom foofu la nekk?
Waaw, foofu la nekk.
An sa papa?
Sama papa dafa gaañ foofu si biir guerre bi.
Ah, moom ak sa papa ak sa yaay ñoo nekkoon Libéria?
Waaw, ñoo nekkoon Libéria. Waaw, depuis boobu dañ ko gëj a gis, mais daaw lañ commencé di koy déggante ak moom normal. Mais bu ñu dem ba dem nañ ba gis ko, ba nit moo ñu ko wóor ba ñu gis gisante, commencé di déggante ak moom. Am na benn journaliste yu fi nekkoon, journaliste libérien, kooku moo ñu def ba ñu commencé di gis kooku.
Parce que bi mu nekkee foofu, bi guerre bi ñëwee, bi sa papa gaañoo ci guerre bi, moom dafa réeroon.
Voilà, moment boobu ñu ñëpp a tasoo, man ñun sax ñu foofu la ñu nekkoon ci biir guerre bi après.
Ok, yéen Libéria ngeen nekkoon.
Waaw, ñu après dañuy mujjee ñëw, mais bu ñu ñëwee nag, depuis boobu ñu dañoo daw, ñu tasaaloo, mu ñëw ñu dem, ñu ñuy dem, gisante ñu. Depuis boobu la ñuy gëj a gisante.
Parce que lan moo leen indi?
Ñun à part dañoo daw dugg Nigéria, ci la ñu ñëwee Sénégal. Ñëw nañ ba gis mbokk yi, ñu ngi nekk ak mbokk yi, mais luy suñu problème instant sama yaay moo feebar, parce que dañu commencé déggante ak moom. Lu ñuy def ba ku ñu am ku ñu mën a dimbale pour ñu indi ko mooy suñu problème. Parce que fu mu nekk nii, sama papa gaañu na, sama bàjjen, sama papa, sama yaay mu bokk, sama papa mu ngi bokk benn kii tamit, moom tamit gaañu na, sama bàjjen kooku tamit gaañu na. Léegi man fu ma lu ma bëgg ku ñu mën a dimbale rek, sama yaay ñëw mu nekk sama wet, ma koy fàcc si sama wet, ndax mu xam ni am naa sentiment si moom. Depuis boobu sax am naa sama frère bu nga xam ne ni dafa xaw a kii. Depuis boobu bu ñu ñëwee fii, sama frère bu nga xam ne ni du ñuy sonnee fële village, dafa mujjee quitté dem. Depuis boobu léegi lañ gëj a dañ ko gëj a gis.
Parce que moom foofu peut-être xëy na Libéria gi ngeen nekkoon ak problème yooyu moo tax.
Waaw, depuis boobu day tëdd si lal bi di jooy, gisu waajuram, gisu famille am, gisu papaam, gisu yaayam. Loolu di jooy.
Yéen bi ngeen nekkee foofu, guerre bi da ngeen doon gis ni ñuy reyee nit ñi foofu?
Waaw, loolu fekkee nañ ko, gis nañ lu bëree bëri bëri si loolu. Léegi nag bu ñu ñëwee fii, moom day tëdd si lal bi guddi gi yëpp da koy jooy.
Parce que day mel ne ku gisaat affaire yi da ko traumatisé quoi.
Waaw, da koy traumatisé. Depuis boobu la jóg si xaaji guddi mu dem. Depuis boobu lañ gëj a gis, mais photo sax maa ngi koy yore.
Moom nan la tudd?
Mamadou la tudd.
Nan la mel?
Sama yaay moo feebar, dafa nekk Libéria. Depuis temps guerre bi la ñu gëj a gisante. Depuis boobu ba léegi.
Ñaata at la?
Mot na plus de 30 ans, parce que depuis boobu ba léegi gisante ñu.
Sa yaay moom foofu la nekk?
Waaw, foofu la nekk.
An sa papa?
Sama papa dafa gaañ foofu si biir guerre bi.
Ah, moom ak sa papa ak sa yaay ñoo nekkoon Libéria?
Waaw, ñoo nekkoon Libéria. Waaw, depuis boobu dañ ko gëj a gis. Mais daaw lañ commencé di koy déggante ak moom normalement. Mais bu ñu dem ba dem nañ ba gis ko, ba nit moo ñu ko wóor ba ñu gis gisante, commencé di déggante ak moom. Am na benn journaliste yu fi nekkoon, journaliste libérien, kooku moo ñu def ba ñu commencé di gis kooku.
Parce que bi mu nekkee foofu, bi guerre bi ñëwee, bi sa papa gaañoo ci guerre bi, moom dafa réeroon.
Voilà, moment boobu ñun ñëpp a tasoo, man ñun sax ñu foofu la ñu nekkoon ci biir guerre bi après.
Ok, yéen Libéria ngeen nekkoon.
Waaw, ñu après dañuy mujjee ñëw. Mais bu ñu ñëwee nag, depuis boobu ñu dañoo daw, ñu tasaaloo, mu ñëw ñu dem, ñun ñi dem, gisante ñu. Depuis boobu la ñuy gëj a gisante.
Parce que lan moo leen indi?
Ñun à part dañoo daw dugg Nigéria, ci la ñu ñëwee Sénégal. Ñëw nañ ba gis mbokk yi, ñu ngi nekk ak mbokk yi. Mais luy suñu problème instant, sama yaay moo feebar, parce que dañu commencé déggante ak moom. Lu ñuy def ko ku ñu am, ku ñu mën a dimbale pour ñu indi ko mooy suñu problème. Parce que fu mu nekk nii, sama papa gaañu na, sama bàjjen, sama papa, sama yaay mu bokk, sama papa mu ngi bokk benn kii tamit, moom tamit gaañu na, sama bàjjen kooku tamit gaañu na. Léegi man fu ma lu ma bëgg, ku ñu mën a dimbali rek, sama yaay ñëw mu nekk sama wet, ma koy fàcc si sama wet nag, mu xam ni am naa sentiment si moom. Depuis boobu sax am naa sama frère bu nga xam ne ni dafa xaw a kii. Depuis boobu bu ñu ñëwee fii, sama frère bu nga xam ne ni du ñu sonnee fële village, dafa mujjee quitté dem. Depuis boobu léegi lañ gëj a, dañ ko gëj a gis.
Parce que moom foofu peut-être xëy na Libéria gi ngeen nekkoon ak problème yooyu moo tax mu dem.
Waaw, depuis boobu day tëdd si lal bi di jooy, gisu waajuram, gisu famille am, gisu papam, gisu yaayam, loolu di jooy.
Parce que yéen bi ngeen nekkee foofu, guerre bi da ngeen doon gis ni ñuy reyee nit ñi foofu.
Waaw, loolu fekkee nañ ko, gis nañ lu bëree bëri bëri si loolu. Léegi nag bu ñu ñëwee fii, moom day tëdd si lal bi guddi gi yëpp da koy jooy.
Parce que day mel ne ku gisaat affaire yi, da ko traumatisé quoi.
Waaw, da koy traumatisé. Depuis boobu la jóg si xaaji guddi mu dem. Depuis boobu lañ gëj a gis. Mais photo sax maa ngi koy yore.
Moom nan la tudd?
Mamadou la tudd.
Nan la mel?
Ku ñuul la te am xaaw am yaram tuuti. Waaw, maa ngi koy lancer message, bu fekkee ne fu mu muta nekk si àdduna, boo ñuy dégg rek na ñëw si jàmm, ndax ñu ngi fii si jàmm, dara dara ñu kon na mun a ñibbisi, na ñibbisi si jàmm.
Moom jotoo leen gisante bi ngeen jógee Libéria?
Non, ñu ñaar ñoo nekkoon, ñu maanaam moom ñoo doon tëdd si lal, ñoo doon tëdd si lal, ñoo doon fanaan si lal, mais guddi gi yëpp day jooy. Des fois maa koy ne sa waay boo mënoon noppi, man instant nii franchement parler man ay jooy nii mënu ma ko continuer, parce que àdduna moom day métti rek, mais lu yàgg-yàgg day jeex. Kon nag muñal rek, mu day jeex. Mais mooy sama mag, moom moo nàmp jox ma, ñoo bokk ndey abaay.
Moom sa mag la wala sa rakk la?
Waaw, moom dem na ba mënutu muñ, mu jóg dem. Xam na
Moom bi mu demee ak léegi ñaataat la?
depuis 2006 la dem. Waaw, depuis boobu lañ gëj a gis indi. Lancé na yow kii nañu fu nekk kii ma.
Amul woon jabar, amul woon doom?
Non, amoon dara, amoon dara. Depuis boobu amoon dara. Mais lu may lancé message Momadou, boo fekkee ne yaa ngi dégg, foo nekk ñibbisi, ndax ñun solo nañu la pour nga ñibbisi, bëgg nañ sa mbokk yi ñëpp bëgg nañ la gis.
Ak d'accord, yow fi mu nekk nii yéen ñaata ngeen, yéen ñi des fii nii?
Ñun instant nii ay sept personnes lañu, parce que sama mag yi yëpp ay jigéen lañu. Am sama benn magu góor.
Ok, mais ñoom ñëpp ñoom ñu ngi fi quoi.
Waaw, ñoo ñëpp ñu ngi fi.
Léegi sa yaay moom puisque mi ngi Libéria, am na ay càmmiñam yu nekk fii comme seeni nijaay wala dara.
Waaw.
Est-ce que dem ngeen si ñoom pour waxtaan ak ñoom?
Non, ñooñu yëpp xam nañu mbir bi nu mu demee. Mais man mii sax jànguma école, parce que kenn dugal ma école, parce que aw ma ku may fay école, aw ma ku may dimbali si école.
Sénégal ngeen juddoo wala Libéria?
Non, Libéria la ñu juddoo, mais bu ñu ñëwee fii bu ay xale lañu. Waaw, mais depuis boobu ma ñu ngi nii.
Ok, léegi comme sa yaay feebar na laa wax. Dem nga ci ni sa nijaay yi nga wax leen comme quoi que ne pour ñu jéem a jàppale sa yaay mu ñëw.
Woo naa mbokk yëpp, woo naa mbokk yëpp pour ñu dimbali ma si sama yaay bi mu ñëw. Ku ma wax mu ne ma waa baax na. Ba tey jii nii kenn dégguma kenn. Fu ma nekk nii damay uti ndimbali rek, ku ma mun a dimbali te yàlla tax rek, ma indi sama yaay mu toog sama wet. Lu ma am nag mu xam ni nii laa mel, lii lañu am. Boobaa mooy doon sama jàmm. Loolu rek laa bëgg, parce que bëgguma mu nekk fële mu ngi souffrir, Xalaat xalaat faram bu ne dina ko xalaat te fekk ni ñu yexee na tamit seen moyen bi demee noonu.
Actuellement nii moom Libéria gi mu nekk, moom fan la nekk foofu noonu? Yéen a ngi koy oo, lan la leen wax?
Moom toujours day bëgg, mu ne ba dafa bëgg a ñëw, dafa bëgg a ñëw, dafa bëgg a ñëw. Instant dafa feebar, mais dafa mu ne dafa bëgg a ñëw pour mu gisante ñu, dañuy bëgg a gis. Loolu lekk mooy problème bi, mu ne dañuy bëgg a gis.
Parce que bi mu leen gëjee gis ak léegi, ça fait 30 ans.
Waaw, ça fait 30 ans. Depuis boobu léegi dafa kii, dafa gëj ñu gis. Depuis bu ñu nekkee xale, am na ñi nga xam ne sax sama yenn mag yi bu ñu leen gisee du leen xamee, parce que bu ñu nekkee xale lañ jógee si moom. Waaw, depuis boobu.
Dañoo nekkoon ay xale bi ngeen di jógee Libéria?
Waaw, non, sama mag yi sax dañoo ñëw avant guerre bi, mais ñun moom ñu si biir guerre bi lañu, guerre bi bu mu kii, si biir guerre bi lañu ñëw ñun.
Guerre bi, yow ak kan yéen a ñëwoon?
Man, sama frère kii dem noonu. Waaw.
Yéen ñaar yéen a ñëwoon ci guerre bi?
Waaw, ñoo.
Léegi nag bi ngeen di ñëw, la moo tax indaalewu leen maire bi wala da ngeen a réeroo woon?
Dañoo réeroo, moo tax. Léegi nag fu muy nekk nii, kuy uti, ku dañuy wuti ku ñu dimbali rek, ku ñuy dimbali te Yàlla tax rek dañu mën a ko kii.
Léegi moom ci yan condition la nekk foofu? Kan la nekkal?
Benn moxoom la nekk foofu, mais kooku magoom la quoi. Magam jigéen tamit, jëkkëram dafa gaañu, te kooku tamit jigéen la demee noonu. Léegi nag problème fal la, kooku nee na ma carrément jël sa yaay, kaay nga jël sa yaay nga dem waa moom. Fu mu nekk ni man mënutuma, parce que man mag la, maa ko mag, man màgget la. Man fu mu nekk ni aw ma ta ku liggéeytuma. Fu mu nekk ni ne maa ngi la ñaan nit ñi di ñuy dimbal, di may dimbali, maa ngi si kii, mais instant fu mu nekk ni dama si sonn. Bu leen mënee ñëw jël sa yaay, ñëw leen ñu jël sa yaay.
Ok, ki mu nekkal moo leen wax ne ngeen ñëw jël si ko parce que moom actuellement amatul doole bu mu ko yoree.
Am ko, amul doole bu mu koy yore. Loolu la ma wax carrément. Loolu tax ma fu ma nekk nii damay wuti dimbali te Yàlla tax. Ku ma mën a dimbali rek ma dem indi sama yaay si jàmm, loolu lekk laa bëgg.
Léegi yow, est-ce que waxtaan nga ak sa rakk yi, ngeen xool ngeen trouver moyen bu ngeen ko demee jëli?
Ku nekk chaque fin du mois dañuy nekk, ku nekk xool, am na ñeneen nga xam ne liggéey ñu kii ñu dañuy obligé di kii seen jëkkër yi pour mu may leen dara pour ñu mën a yónni, ñu mën a dajale ñu yónni. Man maa ngi góorgóor pour fu ma daw, maa ngi daw gauche à droite, maa ngi daw fu nekk pour ma mun a am xaalis bu ma mën a jël si sama yaay.
Parce que yow rek yaa ciy góor te da nga néew doole quoi.
Waaw, dama néew doole, dama néew doole trop. Mais fu ma nekk nii moom, ku may dimbale te Yàlla tax rek, moom loolu rek laa bëgg. Parce que ñoom ay jigéen lañ, dem nañ sëy, kenn mënoo dem foofu. Seen jëkkër instant nii am na ay njaboot, fu mu nekk nii seen njaboot la ñuy taal, mënatuñu kii parce que du seen moyen bi demee noonu. Waaw, instant Sénégal ñëpp xam nañ ñu dem.
Léegi sa mag bu góor bi nga xamante ne ni moom dafa dem, lan nga koy wax bu fekkee mu ngi lay dégg?
Man dama ko lu ma koy lancer message ngir Rasulullah, man maa ngi fi si jàmm, dara daluma, dara dara dara, kenn sonn nañu. Buñ ne ñibbisi ci jàmm, na ñëw ñu toog ñu nekk si jàmm. Loolu rek laa bëgg, maa ngi koy ñaan. Photo mu ngi fii rek, bu ñu bëgg sax mën naa leen jox ngeen dugal ko si kii nga lancé ko fu mu gis photo, bu fekkee ne mu ngi dund, Yàlla mu ñibbisi ci jàmm.
Ñun tey ban mandarga la am ba nga xamante ne man su ma dajee woon ak moom dinaa ko xàmmee?
Moom nag boo doon dajee, boo kiyee moom, fu mu taxaw sax bëriwu wax, bëriwu ay kiif kiif. Moom fu mu taxaw noonu day taxaw foofu. Mun nga taxaw toogaa moom une heure de temps ngay wax, mu ne la la lay wax, mais pour mu wax, pour mu bu la tontee benn yoon la lay tontu. Mun nga wax wax yu bëri, après mu tontu la benn yoon, pare na si. Bëriwu ay problème te bëriwu kii. Te naan ni xel bi moo dem ba sori wala xol bi moo dem ba mënatu, loo tax mu dem.
Mais wér na daal, wér na, dara jotu?
No, dara jotu ko, wax dëgg fa Yàlla, dara jotu ko. Bu muy dem dara jotu ko. Waaw, bu muy dem sax maanaam moom guddi boobu maanaam moom sax dañu toogoon sax di waxtaan. Ma ne ko àdduna bi loo gis day jeex, ñaan na Yàlla rek, xoola Yàlla may la wér ak gudd fan, bu soobee Yàlla lépp dina baax. Ma ne ko góorgóor rek, kon kay donc góor nga, da ngay góorgóor, soobee Yàlla di nga gis sa yaay si jàmm, di nga kii, di nga dëgg, di nga dem ba di dëggante ak sa yaay. Lu ma ko doon wax démb yëpp, ne ko maa ngi dëggante ak sama yaay, maa ngi dëggante ñëpp, na ñibbisi si jàmm. Loolu rek laa bëgg ko wax, waaw.
D'accord, sa kàddu gu mujj lan la?
Ah, en tout cas daal ku ma.
Man de way naa laay yoo de dem nga bay ma.
Ah, kii nag day vraiment day kii day soxla na ndimbalu état.
Vraiment.
Ndax dafa am yoo xamante ne nii moom alaaji, yooyu moom ah, du ma ni lu dul état mënu ci dara de, waaye daal xam naa ne daal.
Alaaji.
Waaw, bëgg nañu.
Obligatoire la, état dafa war a dem jëli doomam, sauver ko, indi ko.
Looloy dëgg.
Loolu muy dëgg.
Waaw, et puis ñun suñu Représentation diplomatique yi.
Ah.
Ñoom luy seen njëriñ?
Ñoom ñooy état.
Kii de, maître Aïssata Tall Sall daal, xam naa ni bu dee dégluwul, nañ ko yeggee.
Wallaahi ndeysaan, mu jàpp ci.
Nañ ko yeggee kat, parce que ñii moom benn alaaji da di ministre affaires étrangères, sénégalais extérieur, ba noppi nekkaat soxna. Nekkaat tamit mère de famille. Waaw, léegi nag ab mère de famille moo nekk ca bitim réew.
Ndeysaan, plus de 30 ans mu réeroog ay doomam, plus de 30 ans. Nee na daaw rek lañ gisante ak moom, maanaam tàmbalee xam localiser ko fu mu nekk ci Libéria.
Voilà.
Bay dégganteeg moom. Bëggoon nañ na comme feebar na, sonn nañu andi ko fii ci réew mi ci wetu ay doomam.
Waaw, léegi nag ah, bu ko defee daal, moom daal war na cee wax. Loolu daal xam naa daal ci kaw gàttal. Waaw, loolu nag, loolu moom war na cee wax. Ministre Augustin Tine tam mi ngi koy jaale doomam ji jóge fi.
Ndeysaan.
Waaw, doomam dafay jóge.
Ndeysaan, kañ?
Démb de laa ko doon dégg, ndeysaan.
Dégg naa ñu ne njiitu APR demoon na fa. Dem jaale ji. Dégg naa ko journal yi.
Njiitu?
Njiitu APR.
Ndeysaan.
Moom na jaale ji ko.
Ndeysaan, ñu ngi koy jaale bu baax ñu nit.
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Gars yi dañoo ñëw. En tout cas daal.
Bu la neexee sax fii.
El Hadj.
Kooku.
Oui, Abba.
Ah.
Abba.
Waa, demal demal, ñun dégguñ la de, tey dañoo am problème technique.
El Hadj.
Waxal, waxal, waxal.
Ma dema.
Waxal, waxal.
Voilà, laata loolu rek ma wax la benn ku réer lay li nga xam moom mooy ay bagage am. Nee na Europe la jógee, da doon xëy si suba si, gars yi agressé ko ci turu Lamine Diba. Nee na carte d'identité am, ay passeport am ak lépp, ay diplôme am ak sax euro ci biir dañ ko agressé. Koo gis rek na nga ko indi ci Zik FM. Voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic urbain se poursuit sur Zik FM 89.7. Nous sommes passés tout à l'heure du côté de rond-point S3. Yéen ñi bàyyi ko retour Angélique Tapa avant fële am na quelques ralentissements juste à hauteur du passage à niveau. Si on ko dépassé aussi, mën ngeen progresser vers le rond-point S3. C'est au ralenti que vous allez le faire. Foofu la aussi des véhicules en provenance de Colobane aussi, bu ñu wàccee boobu l'échangeur aussi, am na quelques ralentissements à hauteur du service des mines. Yéen ñu ko dépassé, mën ngeen progresser jëm ak bi jëm Cyrnos. Foofu la c'est dégagé en ce moment. Du côté de Colobane aussi, au niveau du rond-point aussi, axe bi jafe na pour ñu oto yi nga xam ne dañoo bàyyi ko du côté de l'autoroute bëgg a progresser vers le rond-point Colobane. Foofu la tout autour ça circule au ralenti. Am ngeen choix bi dépassé foofu jël caserne Samba Diallo ak Samba Diène Diallo, boobu la ñu bàyyi ko foofu la xat na wala boog ngeen progresser wutal rond-point bu maison du parti socialiste pour oto yi bàyyi ko côté des HLM aussi, mën ngeen progresser. Su ko defee aussi mën ngeen xal fi nga xam moom mooy axe boobu la hôtel place de la nation, c'est dégagé même si de la place ci boppam da ngay patienter, les petites signalisations ñoo lay xaarloo, El Hadj.
Voilà, ok, merci beaucoup waay. Waaw, ngeen jégal ñu nag tey moom technique bi moo tax xam naa ne mbir moom desee.
Dañuy tañax tañax rek.
Voilà, desee xorom moom desee.
Vous êtes sorti sans votre carte bancaire. Vous voulez envoyer de l'argent rapidement à quelqu'un. Express Cash est là pour vous. À partir de votre application EcoBank mobile ou via le dièse 22 22 dièse, accédez à Express Cash et générez un code permettant de retirer facilement votre argent dans un de nos 3000 points Express ou dans un GAB EcoBank à travers la zone UEMOA. Les frais de retrait sont seulement de 1%, quel que soit le montant. Avec Express Cash, tout devient plus simple. EcoBank, la banque panafricaine.
Benn, ñaar, ñett. Wax ma li baax que se passe ren moom la xew ñetti xar.
Yow Jibson, foo ne 300 xar la Orange Money di maye fii ba Tabaski.
Looy wax ni?
Waaw, saa yoo defee opération bu ëpp 2000 francs CFA, maanaam nga yónnee ba jot xaalis fépp ci Sénégal, wala nga yónnee xaalis su sous-région bi, mbaa nga jot xaalis bu jugee bitim réew, fay ay facture, wala sax jënd te fay ak Orange Money, mën ngaa bokk ci tirage au sort bés bu ne ngir gagné ci xaru Tabaski yi.
E lii neex na waay, mën a Tabaski ren bii daal ca mbee bala.
Ma ne surtout ca kalpe bala.
Orange Money weesu na kalpe.
Yeneen i leeral ci orange.sn/orange-money.
Orange Money est un service de Orange Finance Mobile Sénégal. Orange.
Ak jur gi ci diir bu gaaw nga am xar mi nga bëgg. Qualité dëgg
Ñu ngi koy nattee ca xarañte ki ko fent. Jur gi bi Sedima du repasse rek, daf di qualité bu ñu ràññee ak manin bu bawoo ci lu ëpp 10 atu man-man ngir nag duufal seen xaru tabaski ci diir bu gàtt.
Jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, Sedima di leen ko jagleel. Tabaski bu neex, jur gi lay àndal.
Il gagne avec un XBet. Et vous? Il gagne avec un XBet. Et vous? Il gagne avec un XBet. Et vous? Il gagne avec un XBet. Et vous?
Un XBet, Bookmaker Company.
10 ans, ah, loolu daal du yomb, maa la ko wax. Digital Store mooy jaajëfal ay clientam de ci seen kóolute ak seen nekkin bu rafet bii diiru 10 at, maa la ko wax. 10 ans ngeen taamu suñuy produit ba tax na Digital Store di leen jagleele ay xéewal yu ci mel ni remise 10 % ci bépp achat bu weesu 100 000 francs. Loo leen di xaar? Daw leen gaaw bokk ci suñuy tombala ngir mën a équiper seeni kër ba mu rafet te doo leen fay dara. Digital Store, Corniche, janook Soumbédioune ak Bourguiba, janoo ak Saveur d'Asie, après le manège. Téléphone bi 33 la 823 77 87 wala 33 825 73 00. Digital Store, améliorez votre quotidien.
Ci lii fan laa koy nettalee? Amaguma xar, amaguma buum. Sëñ bi, solal ma 10 000 francs gasoil, ma dàq sama wërsëg.
Sëñ bi, sa coono jeex na ak sa 10 000 yi nga sol. Mën nga ciy liggéey ba noppi, Star Énergie yokkal la si tombola.
Waa lii neexul.
Méga promo tabaski, daw si leen gaaw fii ba tabaski. Saa yoo jëndee njëgu 10 000 francs ci bépp station Star Énergie, mën nga gagné xar bu mag ak ay loo yu bari. Dinañu am mbégteelu dalal leen ci suñu 45 stations yi nekk Dakar ak région yépp. Ma ne tabaski bu neexee nii.
Ay waay, ca promo bala.
Voilà, waaw, ngeen jéggal ñu de, tey de dañoo am ay jafe-jafe technique.
Néew.
Waaw, tey moom moo tax lundi bi daal desee.
Yëngatu.
Desee yëngu, desee saparal.
Ah. Dégg daa des tey nag, papa.
Waaw.
Opération tibb tànk ma nga jëm sama dëkk nag, diggante Kër Momar Sarr.
Waaw.
Ma nga jëm nag moom tibb tànk Macky Sall ca Ndeer, ca Ñiit, ca Jooroor, ca Yaamaam, ca Mbayeen, ca Ndibbu.
Yamaam wala yàlla.
Yamaan.
Yamaan.
Yamaan, ca Mbayeen, ca Ndibbu, ca Kër Momar Sarr, ca Gànket Bala. Foofu nag sama dëkku maam la, Gànket Bala, ca Buddi Saaxo, ca Ngeer Malal.
Buudi Saaxo.
Ca Buudi Saaxo.
Booy maa la gën.
Ca Ngeer Malal, Kër Majalal, Kër Majale.
Kër Majale.
Ca Ñomre, ca Louga ak ca Kébémer.
Tudd nga sama dëkk maam.
Waaw, j'espère que nag dina mel na Mbàkke ak Thiès meloon.
Ay ba Jaaj ay ba loo.
Kon tey président Bougane Gueye ma nga jëm foofu noonu ci dëkk yooyu ma lim, boroom redressement fiscal bi ayca.
Voilà. Léegi waaye deuxième test bi de téléphone la ñu waroon a jël.
Foofu nag doonu tibb tànk foofu, xanaa gasal Macky pax la.
Fan la?
Dëkk yooyu Macky dama gu fa du tibb tànk, gasal Macky pax la, parce que Macky war na faa dem inauguré kii bi.
Kër KMS 3 demu fa ba dem na.
KMS 3. Dem na ba ñëw. Man yóbbu ma Dem ci weekend bi.
Ci weekend bi.
Man weekend du ma déglu rajo, du ma seetaan télé. Weekend bi tool laay dem.
Inauguré na KMS 3 ba taxawal domaine agriculture communautaire.
Bi ñu doon inauguré.
Dakki.
Dak boobu ñu doon inauguré.
Ah, taxawal nañ leen fa de. War a relancer Prodac.
Et dak boobu Sénégal moo ko wala waa Sud Afrique, waa Afrique du Sud ñoo ko moom? Man dak boobu demoon naa fa ay temps bi ñu ko doon woon, dañ ma waxoon ni ma fii ay étranger ñoo ko moom de, xawma sud africain ab tubaab.
En tout cas Sénégal daal moo ko taxawal.
Ah bon?
Moo taxawal lan?
Dak boobu.
Ni ki démb daal lañ ko inauguré.
Dak boobu daaw bi ñu ko doon defar, ma awoon fa doon dem gàmm foofu.
Ña ko financé nag xaw ma ko.
Dañ ma waxoon dak boobu ay sud africain ñoo ko moom de.
Sall nee na junni ak nangam ci ay milliards lañ def ci wàllum ndox mi, ma ne ko taxul mu jàkk.
Ah, ba tey nii. Ba tey nii nii.
Boo rombee Mbuur.
Waaw.
Rosemane Dios moom.
Waaw.
Diofior, ay Fimela, Djilor. Ay yaayam, Ndangaan Sambu, campement. Mantulaay, ñooñu toog nañ lu jege 5 at amuñu ndox. Robinet la ndox xelliwul. Ak seeni ministre yu bëri. Ak seen responsable politique yu bëri.
Boo jógee noonu.
Ñi dëkk Mamel, ñi dëkk Mamel.
Boo jógee Boo jógee noonu itam xaw a.
Léegi nga ñëw Ndakaaru.
Ñëwal Ndakaaru.
Ndangaan Samba, Kër Samba Dia yooyu noonu. Ay Pointe Sarène, wut si.
Waaw.
Ngeeñeen dëkk yooyu daanaka amuñu ndox.
Nga ñëw Mamel.
Jëm Yoff, jëm Ouest Foire, jëm Nord Foire, jëm côté yii yëpp nga xam ne mooy jëm Jàmmalaay ak yëpp, nee nañ ci mois de juin bi ñoom li ñu am ndox matul cinq fois, te guddi lay ñëw. Te ñu doon fay facture 30 000, seen woo mu ngi leen andil ay facture 100 000 wala plus de 100 000 francs.
Mais am na yoo xam ne Wallahi, am na yoo xam du seen
Fi mu toll nit ñi ngi menacé ne duñu fay ndox. Parce que amuñu ndox, ñu andi leen facture yu salé.
Alaaji, am na gox yoo xam du seen eau, du gouvernement, waaye ñi bokk ci gouvernement bi te juddoo ci localité ba ñoo amul vision, amuñu xalaat, tële latti gaaf lompoñ.
Bu Dakar bi moom seen eau la moom ak gouvernement bi. Bu Dakar bii moom seen eau la ak gouvernement bi.
Man Représentation ñi nga xam ne ñoo toogal suñu réew mi ci penc ndawi réew ma, ñi toogal sénégalais yépp ca table conseil des ministres ak suñu yenn DG yi.
Bu Dakar, waaw.
Yow finalement da nga naan ñii ñoom lan mooy seenu njariñ.
Ah.
Weekend bi dama dem ci benn dëkk bu ñu naan yaayam, benn mariage am. Ñu mooy wax affaire CM. Damaa mujj yéemu ci Yàlla sax.
Yaayam.
Alaaj, ñooñu dañ doon cotiser pour mujj tabaxal seen bopp.
Seen.
Parce que bind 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 te seen population bi ëpp na fa ay village.
Ah ouais.
Xam nga li ma la wax. Te la ñu am ci ay kilifa yu dëkk ca tund wa, kenn xamul ñaata la. Mais kilifa yi, même bu dee loolu nekkul seeni compétence, mais xanaa danañu koy yeggee.
Jéem.
Jéem jéem dara.
Jéem.
Fuuta gee ñu waa ji jógee barki démb. Tuubaa gii, alaaji, ñaata infrastructure la moodu moodu yi tabax ba pare wax état ne ko ñun lenn rek lañ soxla, may nañ la ko, ay docteur lañ soxla wala ay jàngalekat. Mais ñun tabaxal nañ suñu bopp école. Tabaxal nañ suñu bopp ay hôpital. Sadio Mané mooy barki démb boo jaay hôpital am bi état au Sénégal.
Ah kay, comme Sadio Mané.
Ah, mais yéen ngeen nekk ci état, alaaji, di liggéeyal état.
Liggéeyal état.
Waxuñ la ne la comme que yow yéene woo yow sa salaire, yow sa waa gox.
Sa waa gox.
Dimbali leen ci moto pompe sax mënoo leen, mënoo ko. Moto pompe buy jar 150 000, 200 000.
Mais joytul leen.
Mais jooytul leen.
Joytul leen.
Jooytul leen. Yow monsieur le maire, madame le maire, nee nga amoo moyen wala loolu bokkul ci neuf domaines de compétence transférés, alaaji. Tu es l'ambassadeur de ta localité
Auprès de l'état.
Auprès de l'état.
Ah ouais.
Waaw, boo leen ko jooytul, affaire bi nu muy demee? Am na yoo xam ne yow sa kàttan yeggu fa, ay voiries yi, tabaxum tali, nangam sangam. Dégg nga loolu? Loolu du yow, mais boo jotee kilifa yi, comme que yow di nga leen jot.
Wax dëgg Yàlla.
Nga jooytul ko askan wi.
Askan wa.
Inondation nga ni bokkul ci say mbir. Ouvrage inondation moo gën a diis, bokkul say compétence yow. Te yow leer na ne bu ndox mi ne ball, yéen maire yi tey ngeen dee.
Dootul am jàmm.
Dootul am jàmm.
Mais jooytu ko.
Mais doo jooytu nga anticiper.
Ma ne.
Ah.
Seen woo daal dama yaakaar dañ leen a dooleel.
Détermination.
Dañ leen a dooleel.
Volonté la.
Ñàkk volonté.
Baax na, mënu fi ñëw fekk fi ñuy fay facture 9000, léegi ñooy fay ay 50 000.
Waaw.
Plus te amuñu ndox. Ba fi SDE nekkee la nga daan am ndox as néew, amatoo ko, te boo daan fay léegi 9000 francs, yaa ngi fay plus de 30 000 francs, alaaji. Ba pare léegi nag ñu bàyyi leen ci nag.
Seen eau moom. Seen
Léegi sénégalais yi dañuy toog du ñu am lu ñu fayee ndox, te bu njëkkoon da nga daan fay 1500, 2000 francs mu yomb.
Alaaj, 3000 lañ daan fay.
3000 gën kaa bëri.
Léegi ay 37 000.
Waaw, léegi facture 10 000 amatul. Ñu teg ko fan.
Bu ndox mi ni ñëw.
Léegi ñu teg ko fan.
Am na ñoo dañoo amul ndox.
Góorgóorlu yi sonn nañ nag.
Ndox di am sax.
Waaw, non, ñoom.
Non, sonn nañ nag.
Waaw, mais xanaa Comme que ñun nekkatuñ ci kër yi.
Vraiment Sénégal sonn nañ.
Xanaa relevé ci facture yi léegi, alaaji, amatul wala ñoom.
Man dama yaakaar dañuy à peu près rek.
Wala ñoom dañuy à peu près.
Non, mu ngi am sax de.
Ah déedéet.
Ah mais alaaj, mënoo consommer la nga daan consommer sa facture.
Xanaa kon alaaji, ab toqum ndox kon léegi la ñuy jaayee kon 10 dërëm.
Mu ngi am sax de. Mu ngi am sax de.
Mais xanaa benn toqum ndox la ñuy jaayee 10 dërëm wala
Jar na laaj, jar na laaj, jar na laaj.
Wallaay mu ngi am.
Facture yi salé na.
Wallaay mu ngi am.
Facture yi cher na ba jéggi dayoo.
Courant gënu koo seer.
Wallaay mu ngi am.
Facture léegi ndox ak courant kiif, xoolal loolu.
Wallaay mu ngi am.
Nit ñi jaaxle nañ, sonn nañ.
Xoolal.
Sa ngeen nañu.
Da ngay gis ñaari commune. Man samedi passé ma dem dëkk bu ñuy wax Njamaan, digganteem ak Rof mutul sax 500 kilomètres. Ñoo taxaloo, ñaari dëkk yi ñoo taxaloo. Rof bokk ci commune bu Malicounda gii, boo génnee Gandigal moo de moo law ba foofa. Ñooñu am courant, am ndox, am yoon, am bérébu fajukaay. Njamaan gi mu taxaloo bokk ci commune bu Njagañaaw, amuñu courant, amuñu ndox, seen robinet 3 at, 4 at.
Xam nga loolu du question kon population, mais question de maire la wala question de personne bi amal njëriñ aw askanam.
Xoolal ñi, alaaji. Nee nañ benn village la bu nekk fii ci Fatick, tudd nañ sax turu village bi, jarul ma koy tudd. Ñoom ñoo tabaxal seen bopp ak partenariat. Xam nga li ma la seen CM mu dëkk ba. Léopold Sédar Senghor lañ ko tuddee. Équipé seen poste de santé ba d'ambulance. Grâce aux zones de tenue du village. Mi nga xam ne ay takk der lañu, alaaji, dëkk ca dëkk ba.
Waaw.
Ak contribution village waay.
Macha Allah. Ñoo tabax lan?
Gis.
Hôpital.
Ñoo tabax seen poste de santé ba pare tabax tam seen lycée, seen CM Léopold Sédar Senghor.
Baax na. Baax na.
Ah te kat xoolal, te kat xam nga lan lu gën a dee kon ci tundu Fatick googu. Fi ne nii boo jegee fi mu nekk nii Sanjiri.
Waaw.
Nga gis ñu ne la waaye suñu doom la, waaye garaawul, muñ leen. Loolu la ci ñenn ñi di tegal. Bu ko defee nga ne xoolal waa léegi na leen rey. Bu doon man jaaratuma fa ba nit wax ma fa doléance. Wax doléance. Yaakaar ne loolu jàmm la. Ndox moom ni mu mel ci réew mi.
Non, seen oo moom dañoo war a wax ci moom.
Ki ñaa.
Lëmbe na réew mi daal, lëmbe na réew mi daal seen oo daal.
Yónnee na ma message, nee na ma 5 at.
Facture yu sale yoo xam ne nit ñi dañuy tegle léegi ay facture ndox, ñu leen tëj ay ndox.
Macky Sall la neex.
Xam nga ne coupé courant bu njëkkoon moo bari woon, léegi coupé ndox nag moo bari.
Kii moo ñu me yàlla. Waaw, gént bi. Ñun daal gis nga mbéj mu daanu bu ko wax de. Kii daa bañ nga dem ci local yi.
Macky Sall la neex. Kii mu ne dafa génn dama mbéj Sanjiri mu daan.
Kii moo bañ nga dem ci local yi nag.
Kii moom waxuma la tukki, mais kii sama dee la bëgg. Kii moom sax xañ ay local.
Kii moo bañ nga dem ci local yi nag.
Voilà, bu bëggee ko mbéjal Sanjiri na dem jëli tubaab boobu mbéjoon Macron.
Suñu benn yaay ba Adja Sagar Seck. ORL CTO, ku ñu bëgg. Bëgg ñu lool ndeysaan, suñu yaay Adja Sagar Seck, ñu ngi lay nuyu.
Yàlla noonu yàlla suturaal, yàlla noonu yàlla jàppale, yàlla noonu yàlla aar.
Amiin.
Yàlla noonu yàlla taxaw ci barke Yonent bi.
Amin, amin Chérif.
Alaaji Simeer Diop kon mbokk yi moo nekkoon ci xarale gi, Mantulaay ci bu ndoy lay maxtaar mi ngi noonu, moom nag moom du fàtte soppe miin màkka min tul nawara mi nga xam ne dañ maa géntal may mbéj Sanjiri gay mu daanu. Mbéj boobu dee war naa diis.
Booy fekk xaama jug sax.
Mbéj mu daanu. Ana kan la dendal satu ko tedd ki borom maam barrière or ba sa biir bandi as bandi xone Sëriñ Ahmed Aïdara Karara musalame de la di leen jokkoon dig daje suba inshallah.
Zik FM.